Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Mr Birima.
Aha, Chérif.
Waaw, maa ngi lay nuyu di nuyu waa Sénégal yëpp. Maa ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala azza wa jal mu aar Sénégal, aar Amérique, aar adduna bi yëpp. Mr Birima.
Aha, Chérif.
Man sénégalais yi laa bëgg ñu yeewu ci président Macky Sall. Président Macky Sall, li ñu digaale ñun ñëpp, li mu digaale woon ak ñun, defu ci 99 %, defu ci. La gestion d'une gouvernance transparente et sobre, président Macky Sall, président Abdoulaye Wade sax ak ci tane. Président Macky Sall mi ngi bradé suufu Sénégal bi, mi ngi jaay suufu Sénégal bi yëpp, surtout les points stratégiques de notre économie. Mi ngi koy jël di ko jox ay Chinois. Dem leen ngeen déglu Pape Ali avec des dispositions, avec des documentations yoo xam ni ki des preuves à l'appui. Mais lii, c'est pas une invention. Où sont les intellectuels sénégalais? Réew, ay boromu réew, doomu réew ñoo koy tabax, ay Chinois, ay Japonais. Yow, naka nga mënee jël ay camp Lat Dior, ay Dakar Assane Diouf? Li mu waxoon waa Plateau yi: bu ma ñëwee dinaa leen delloo seen suuf, bu ma ñëwee lii ñu jaay Chinois yi dinaa ko retirer. Mu jël ko tey dem naan mi ngi dem inaugurer dak xaw ma dak taawa. Mais demal ci réew yi ngay dem, ay boo demee Malaisie, Petronas bi docteur Mahathir ñëwee dafa ne fii kenn du fi tabax, man maa koy tabax, samay waa réew ñoo koy tabax. Demal nga xool lan la fa tabax Petronas, ay 95 étages, plus de 300 000 emplois lay employé. Boo demee Singapour noonu, les Tri Tower, Baraja Center, ay muséum lañ fa tabax, boo ay super center, ay restaurant, ay appartement, doomu réew ma ñëw fa dëkk, ay réew waa réew maa ko tabax. Mais ma Macky Sall ñëw jël suñu suuf si yëpp di ko jox ay Chinois, di ko jox ay Français, mu bàyyi doomu réew mi, ay ñoom Yirim Sow ak ñeneen ak ñeneen a mënoon ko tabax. Mais sénégalais, yeewu leen. Macky Sall nii fi mu leen jëmee, bu ngeen jógul ci kawam dina jaay Sénégal yëpp, te appartement yooyu ñoom ñoo koy.
Jërëjëf Chérif, woote ca États-Unis. Ñu nay am retour nag booy daal di woote fii, ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kooku la Birama.
Waaw, Sow.
Fii de Oumar Sow la, Fuladu.
Aha, Sow, waaw.
Xanaa di rafetlu seen liggéey bi vraiment, di leen ñaan Yàlla, di ñaaxaat nit ñi rek ci mesure barrière, mooy takkum masque yi. Man tey Birama, fii Adja Awa Thiaw fu mu jeexalee mooy social boobu am fale ci Saloum, foofu lay tàmbalee. Loolu mel noonu laa la wax, vraiment loolu lu am solo actuellement ci jamono Tabaski bi, rawatina corona bi nii. Loolu député maire Kër Massar moom tam lu mel noonu la def, waa kaw def yooyu loo mel loolu, moom tam loolu la jël lu bëri dimbale ko néew di doole yi fale ci Kër Massar ci Dakar. Loolu vraiment c'est à saluer. Puis c'est responsable noonu lay def laa la, comme li waa Saloum di def noonu, waa Kër Massar defee ko noonu, ñeneen ñeneen tamit defee ko noonu. Vraiment loolu am solo la. Jënd ay soble, ay pompiteer, ay xar, lépp ñëw jébbal ko population bi. Yéen ma faloon, yéen ma kii laa la wax, ma am laa ma jàppal li ci événement bi. Loolu am solo la, loolu vraiment c'est à saluer. Man toujours dinaa waxaat toujours ci affaire Fuladu. Birama, Fuladu, man Fuladu jaral na ma lu ne laa la wax. Mais ñu ngi fàttali son excellence monsieur le président tous les Sénégal, El Hadj Macky Sall, ko Kolda ci Sénégal la bokk, Kolda ci réew mi la bokk. Tali dëkk dëkkaan yi la ñu am problème ay tali. Su tawee nii actuellement, nawet bi nii nii la, pour nga dem ci yeneen dëkk yi ci tout un problème. Mel ni ay Médina Chérif, Médina Yoro Foulah nag kenn waxaalewu ko. Médina Yoro Foulah moo gën a yaatu départ région de Thiès, mais 0 mètre goudron. Ñu ngi koy fàttali vraiment déggee bu mu déggee foofu na laa la wax. Ñun sénégalais, ñu ngi ko duwaay, ñu ngi koy xaar fii. Mu ngi liggéey nag, kenn nawula liggéey. Macky Sall mu ngi liggéey bu dëgg bëccëg. Daanu moo xaw ma dëj moo daju moo kii, daanu moo daju suuf rek, mais mu ngi liggéey. Mais nag dañ koy ñaaxaat, di ko ñaax, di ko ñaanal Yàlla, yéen bu mu am Yàlla oyofal ko, yéen bu mu am pour mottali ko, rawat na fii si Fuladu laa la wax. Man de loolu laa tey lu mën di wax. Xanaa di leen ñaanal jàmm, di ñaanal vraiment le professeur Moussa Baldé, préfet conseil départemental de Kolda. Vraiment taxaw na askan bi mu la war a taxawee. Lii la ñu cooy ñu responsable Moussa taxaw na fépp citoyen sénégalais bu nekk fii si réew mi. Jërëjëf, maa ngi ñaanal Yàlla defal leen jàmm, jërëjëf.
Jërëjëf Omar Sow ca Fuladu. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Ibrahima, na nga def?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Amadou Dia Padoa la ba yaa ngi ci jàmm.
Ñoo ngi sant, alhamdulilah.
Di siyaare bu baax, di siyaare sama ñetti sajo, di ñaan gudd fan ak xéewal. Ak tabaski jàmm ak salaam, ñu yàgg ko fekkee kootal. Di siyaare Maba ba ca Fatick, di ko ñaan gudd fan ak xéewal, moo koy rakkam, di leen ñaanal feetu jàmm, yàgg ko fekkee yàgg kootal. Bu loolu jaaree nag Birama, mbas mi moom yokk geeg lim bi bari na lool. Waaye mbas mi daal li ma ci seetlu daal moom lislaam rek moo ciy perte. Ndax loo xam ne si aji màkk amatut, maanaam nuyoo sax bu baax mënatoo ko def sa mbokkum jullit. Maanaam li ko sabab moom dafa mel ne lislaam lay xeex daal. Lépp ci tubaab yi la bàyyi ko. Ñoom daal fi ne guerre froide la ñuy def ak ñun. Lii nga xam ne moo am ci musta am ci àdduna daal, lu doy war loo xam ne nit ñi dañ ci war a am njàng, surtout jullit yi nag, te bañ koo xool nii rek di déglu nii di ak di ko moytu. Dañoo war a jàngal ko sabab lu ak lu mu bàyyi koo daal. Ndax mbir mi daal dafa neexut xool daal. Kaaba gi boo ko xoolee nga xam ne ay fukki nit ak ñaar fukki nit ñoo koy wër. Sa yaram sax day dem nga xam ne ñii objectif bi ñu am nañ ko ñoom, liñ ci bëggoon am nañ ko. Mu leer la tubaab yi ba léegi xeex bañ doon xeex lislaam jóguñ ci. Ndax ba ma gisee Donald Trump ñu won ko kaaba gi mu koy taxaw di ko xool di ko xool, nit ñi maj maj ba yàgg mu ne lii daañu ko bàyyi. Danaa wax ak samay collaborateurs dootuñu ko wër. Ba mu ci tegee weer la mbas mi am. Xam nga ñii lislaam dafa am amul ay ñu ko taxawu. Ñu ko taxawu moo amut. Ñi nga xam ne dañoo war a xar seen tànk tubéy ne lii la ñuy def, duñ def lii. Loolu la diine lislaam manqué. Ndax naar yi nga xam ne ñoo ko jiit ci Arabie Saoudite daanaka ay américain lañ, li américain yi bëgg rek la ñuy def. Soxlawuñ ci jullit yi dara, amuñu soxla ci musulman yi. Ñoom américain yi la ñu àndal, lu mu leen sant loolu la ñuy def. Loolu nag jaaduwut. Lislaam dafa am lu ko war a taxaw, ñu protéger ko, ñu dund ko ni ñu ko war a dundee, ndax ñun moom lañ gëm. Su loolu jàllee ñu ngi ñaan nawet bi nga xam ne ñu ngi ci jublu mu àgg ak jàmm, mel na loraange bañ ci am. Mbas mi génn réew mi, illaa mi dina bañ fee ñëwati. Kilifa diine xarsaan seen tànk suba nañ ko daan def démb barki démb ci seen i ñaan yi nga xam ne si moom leen seen maam bàyyiloon, lu ci mën dara la. Di jàng alxuraan, génne lu sarax yi nañ ko daan def. Abdoulaat ko ñu koy siyaare bu baax. Ñu ngi ñaan élection yi ñëw mu am ci ndam lu ëpp lam bi daan am.
Jërëjëf. Jërëjëf Mamor Dia ca Padoa. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Allo. Mouhamadou Moustapha Pierre Mahdi Ngom, Kaolack.
Aha, Almahdi, waaw.
Damaa ne bu ñu waxantee dëgg, boroom xam-xam yi ci lislaam yi nga xam ne bokkul ci diine yi aayalul ñeme yàlla, yar bu aju ci gëm yàlla lañ àndal. Te yar bi aju ci gëm yàlla kenn mënul weddi ne àndul ak ñeme yàlla. Et que donc ngistal ak ger bokkuñ ci jëfu jaamu yàlla ñuy yëngu ci yoonu njub. Yenn boroom xam-xam yooyu nee nañ ki am warugar forcé rey xaru tabaski mooy ki nga xam ne buñ xaymaa peyooram at lu toll lu muy tuuti tuuti ci 1 million, maanaam 100 000 francs par weer. Ensuite wër na ne tabaski li yàlla soxla ñu def ko ci daa war a bàyyeekoo ci lu lew, moo xam ci suñ ñaq ba suñ doole. Kon ki dem ba leb xar bu mu tabaskee dafa fekk ne bokk na ci ñi yorul njëgam, te loolu man yaakaar naa ne du gàcce. Et donc jëfu ngistal dong moo ko ci xiir, te kon yàlla natoowu ko fitna boobu. Ñi yëngu itam ci fonction élective, bu ñu mayee xaru tabaski ci lu jóge kowul ci seen ñaq mbaa seen doole, comme par exemple ay fonds politique, mën nañ wax ne képp ku jot ci xeetu xar yooyu gerkat moo ko ko may, te loolu yëpp jaaduwul ci suñ réew.
Maa ngi lay dégg fii de.
Ndegem tabaski ñëpp, allo, ndegem tabaski.
Écouteur laa yor de, sama écouteur rajo.
Ah.
Aha, yow la ñu teewlu, waaw.
Ma ne ndegem tabaski.
Waaw.
Bon, mbiru jaamu yàlla dong la. Donc et que fi mu ne nii.
Almahdi moo ngi am retour de.
Bon, ma ne.
Waaw, dafa doon am retour, waaw, ayca waaw.
Waaw, donc damaa ne mbiru tabaski mbiru jaamu yàlla dong la. Kon fi mu ne nii dañ cee war a def loo xamante ne lii dafa méngoo lu jaamu yàlla war a nekk.
Jërëjëf Almahdi, ñu daal di jégalu ci kàddu yooyu wala boog melokaanu déggin boobe ci 88 lay doon 628 98 98.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ bi, noo tudd ak fooy woote?
Modou Kandji, Kër Demba Ngoy.
Modou Kandji.
Kër Demba Ngoy.
Kër Demba Ngoy fu mu ne?
Commune Fandène.
Commune Fandène, waaw.
Waaw, noo def?
Sant alhamdulilah, Kandji.
Ñu ngi leen di sant. Ci émission bi wax ci problème mu mbas mi.
Waaw.
Mbas mi li may wax mooy Damay dégg ñuy wax ni président nangam, président nangam, mais jàpp naa ne président defu ci dara. Yàlla moo yor mbiram. Te moom rek su ma jëlee ci keneen. Du docteur, du sëriñ, yàlla rek. Moom rek moo ko fi mën a jëlee. Parce que président tournée bi mu doon def ñu ni moo fi indi feebar bi, du moom moo ko fi indi. Opposition bi ñu moom mi ngi tourné te tudd ñu opposition bi, te ñëpp la ñu waroon tudd, kon bu ñu tudd opposition bi nañu wax seen bopp, boole ci seen bopp, ndax bu ñu ngi wax rek président président te tudduñu seen bopp, ñoom ci la ñu bokk, ndax ñu ngi tourné di dox seen itte. Man nag d'accord ma pour ñu tëjaat nit ñi. Dama bëggoon ñu bàyyi nit ñi, kenn ku ne dem fi nga war a dem, dox li nga war a dox. Ku yàlla musal nga mucc, ku mu jox nga am. Da ñaan yàlla nag yàlla musal ñëpp te yàlla jële ko fi. Waaye moom rek moo ko fi mën a jële nag. Du docteur, du keneen. Docteur yi jàmbaar lañu lool, mais natt la bu ñu yàlla teg, ndax li ñuy def moo tax réew mi yàqu-yàqu yi daa bari. Xasante bi, xas gor yi, saaga sëriñ seeg lépp ñu ngi koy def, ak yu bon yu bare bare bari. Suñ ko bàyyi woon yàlla ba teggal ñu lii. Nañu ànd tuub, ñaan yàlla, yàlla teggal ñu ko. Suñu ko defee rek mu jóg fi, waaye leneen mënu ko fee dindi lu dul loolu. Nañu tuub mbon mbon yi ñu dindi ko ci réew mi ba mu set, ñu ànd jaamu yàlla, yàlla dimbali ñu. Ñu ngi leen di sant nag, di leen gërëm. Seen rajo bi lépp lépp lu ñu war a def ñu ngi koy def ci lu baax. Yàlla na leen yàlla jàppale. Barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf Modou Kandji foofee kër Demba Ngoy ca Fandène. Ñu daal di jël keneen ca biti réew, 33 841 22 33. Asalaamaaleykum. Sëñ bi, da ngay déglu téléphone, bàyyi rajo bi.
Allo, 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 waaw, frère Ibrahima, man la Ibrahima Samb.
Waaw. Ibrahima, fayal rajo boobu ci suuf.
Man dama bëggoon wax ci corona bi, ah.
Waaw, yow la ñuy teewlu, fooy wootee?
Yaa ngi may dégg, waaw. Léegi man corona bi, nit ñi nu ma ko gisee, nit ñi gisee wuñ ko loolu. Feebar bi dafa gën a dafa wàññeeku. Dafa wàññeeku te dangeer ji wàññeeku. Parce que boo xoolee ci 3000 tests, y a eu cinq morts. Dañuy xool nombre de morts yi, ah, nombre de morts yi, cinq morts rek moo am. Cinq morts rek moo am par rapport à 3000 tests. C'est que virus bi ñëw na, mais c'est moins virulent. Comprendre léegi contamination communautaire lay def nii. Comprendre nga, solution bi ma indi mooy comme contamination bi Dakar la woon, boo jëlee 100 personnes, Dakar mooy am 80 personnes. Léegi Dakar la ñu war a tëj, comme Tabaski baa ngi nii, occasion la, nit ñi dañuy dem Tabaski, nit ñi bu ñu demee ba Tabaski génn Dakar, léegi ñu tëj Dakar pendant 14 jours laa. Dakar mën ngaa dugg Dakar mais doo génn Dakar.
Léegi
Ça veut dire que nit ñi mën nañ dugg biir ñëw Dakar, ñëw biir Dakar, dugg biir Dakar, mais kenn du génn.
Léegi ñi génn nag?
Oto yi bu ñu ñëwee ba Thiaroye wala Tëngéej.
Ibra.
Kii auto transport dañ leen di wàccee. Transport de marchandise mooy jàll, wala transport de marchandise wala ku jëm aéroport yi indi sa génne sa billet avion. Bu ñu ko defee tëj Dakar, mën nga dugg Dakar mais doo génn Dakar pendant 14 jours. Bu ñu ko defee feebar bi dina wàññeeku dans les régions.
Ibra.
Loolu moom mooy la solution. Moom man bu ma génnee ba wax ko Macky Sall, ci ni ko Macky Sall yëg na ko ministère de l'intérieur nag da ko àll ci ministère de la santé yëg. C'est ça la solution. Ñu duggee Dakar rek def ko quarantaine 14 jours, quarantaine lañ ko def 14 jours. Léegi nag sacrifice la ñu jël. Mën ngaa dugg Dakar mais doo génn Dakar. Nit ñëpp le mercredi dañuy tabaski dem ci àll bi. Dakar day vide, y a personne. Léegi nag le lendemain, xam nga tabaski yi c'est le mercredi, jeudi, vendredi, samedi ku bëgg a ñibbi si mën ngaa ñëw dugg, mais kenn du génn. Léegi oto bu génn, bu dee oto transport bu ñëwee ba Tëngéej, ñu wàcce client yëpp, mu dem à vide, apprenti chauffeur, marchandise yi ak apprenti chauffeur yooyu rek ñu dem. Bu ñu tëjee Dakar pendant 14 jours, la solution est là. Léegi c'est dañ ci war a profiter mais.
Jërëjëf Ibra Samb, ñu loolooy xalaatam, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum, allo.
Salaamaaleykum.
Waa di ñaan nag ku duggati na nga am retour.
Ndiaye, na nga def?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Naka waa kër gi?
Ñoo ngi sant, yow nag?
Waaw, monsieur Diop Mbour laay woote.
Aha, monsieur Diop, waaw, yow la ñuy teewlu.
Waaw, ñu ngi sant di leen gërëm. Di rafetlu liggéey bi.
Waaw.
Waaw, ñëwaat ci mbas mi rek. Mbas mi de moom fii ci Mbour de moom mesure barrière, xaw ma mesure barrière, xaw ma lañ koy wax. Fii de 99,9% du ñu takk masque. Ci marché bi ma ne nii. Waaw, loolu lu leer la moom. Xanaa ñaan yàlla jëlee ko fi rek comme li auditeur bi wax, waaye de bu dee mesure barrière rek fii de moom amu fi moom. Te ñuy bañ di topp diw, diw takkul masque, diw nangam, politicien, politicien. Ñun askan wi nañ jéem a aar suñu bopp. Ñun ñu ay néew doole lañ. Ñu jéem a fexe suñu aar suñu bopp moo gën. Ñoom am nañ moyen, mën nañ dem bitim réew faju. Ñun ñoo war a xam suñu bopp, ñun ñu néew doole, yor suñu njaboot war leen dundal, nañ moytu, nañ moytu. Maa ngi koy ñaan, di ko ñaanal sama mbokk yëpp, di ko ñaanal waa Sénégal, ñu moytu, ñun nañ moytu, ñu néew doole yi, bañ a topp gars yi, politiciens yi, waaw.
Jërëjëf waay, mais fii de mesure barrière moom amu fi moom.
Jërëjëf.
Ñu sant di gërëm nag.
Aha, jërëjëf monsieur Diop.
Macha Allah, Thierno Birame, jërëjëf.
Jërëjëf monsieur Diop woote foofee ca Mbour, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
El Hadj Pape Ngom la di woote Medina.
Aha, Pape, waaw Alaaji.
Ah, man de ci Ndiaye, ci yéen laa jëm si de.
Ah, ci ñun ñan?
Waaw.
Ñun ñan?
Ah, yéen journaliste yi.
Ah, lu xew?
Li ma gis léegi ci, bu fekkee loolu mooy journaliste yi, nañ tëj NSIT, nit ñi ñoo ñuy invité nit ñi direct.
Li nga gis fan?
Li ma gis ci télé yi, ci débat yi, nga xam ne six personnes la ñuy invité. Amul débat ko maanaam koo xam ne daa ne pouvoir bee, kii ne pouvoir bee, ñi ñuy indi ñëpp ñuy chargé état la. Muy juróom benn nit.
Loolu seen ligne éditoriale la.
Ah, mais loolu sawaay, bu dee loolu mooy journaliste yi kay, kon kay mbir mi nun ñuy seetaan télé yi, ñoom moomuñu télé yi di ñoom ñuy invité nit ñi.
Am na ñeneen
ñun dañu cee am wàll.
Pape.
Sa waaw.
Pape, am na yeneen télé yu dul def loolu ak yeneen rajo.
Ah waaw, mais nun nag dañoo bëgg politique te dañuy seetaan politique.
Waaw.
Mais wax dëgg yàlla, chargé état, chargé état rek.
Waaw, mais bul.
Loolu di jarul diplôme.
Ma ne.
Waaw.
Waaw, da ngay naan ñenn, mais bul boole journaliste.
Waa, ñenn ñi moom damaa bañ a tudd tur, nga ne bul tudd tur, mais kon ma tudd télé yi direct.
Déedéet, man xam naa fi ngay waxee, da ngay naan ñenn.
Waaw kay, waaw, vraiment li ma gis léegi maa ngi koy ñaawlu, ndax man télé yi damay seetaan télé yëpp, man aw ma xaj ak seen, aw ma naan bii laa faral ak bii, débat yëpp a ma intéressé. Mais nag bu fekkee dañuy invité juróom benn nit ñuy chargé état, amul débat contradictoire, mais vraiment loolu yàq émission jàmbur la ak yàq télé jàmbur. Émission ñett ñi dañuy ne pouvoir, ñii ne opposition, ñii ne forum civil, ñii ne droit de l'homme, ñu jàkkaarloo, bu kii waxee kii dindi, kii wax, kii wax. Mais chargé état, chargé état ci émission rek moo xew léegi. Vraiment li xew léegi daa yàq nañu daal métier journaliste yi, daaneel nañ daal cote ba, wax de yàlla. Bu cote bi amoon 100, indi nañu ko léegi ba 30. Ah, lii ñoom maam ñoom Sidi Lamine ak ñooñu ak ñoom Babacar Touré, ñoom xamuñu woon lii de. Li xew léegi vraiment daal ñoo ngi koy ñaax ñuy seetaan télé yi ba salaam.
Aha, jërëjëf Alaaji Pape Ngom ca Medina, ci moom la ñuy yëkkatee jotaayu xibaar yi.